Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Waa kay, barke Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb boroom Xelkom. Alhamdulilahi rabbil alamin ala jasili nihmatihi fi kulli awxaati, suma salaatu ala almuxtaari fi kurrama shafi ahlil aradi wa samawati. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen ziara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix. Te jotaay bi suñu borom defal na ko nag majalisa shahada, ca am na sax ba noppi nag, kon yàlla na nu ko dollil. Mbokk yi, ñu gën a teewlu jotaay bi, su ko defee itte yi nu bàyyi ba ñëw, sunu noppee saafonte beeg yépp dinañ ko mën a def. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp daal, di jiital ci nuyoo bi Serigne Khadim Mbacke mii toog, di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal, gën koo wéral, dëbb ko kartan ba li mu yéenee liggéeyal ko tedd ki te doon noo ko ca way juróom wa Cheikh Moustapha Salih, lépp mat ca nu ànd ko ak moom. Di ko siyaar it nag sëñ Moustapha Salih bu baax, di ñaan suñu borom gën ñoo dollil ay leeram te gën ñoo taas ci ay barkeem. Sëñ Khadim, fii daal say taalibe ak say bokki taalibe nga fi fekk. Sëñ Saliou dafa am baat bu mu daan wax boo xam ne ñi ko mën a ràññetle bariwul. Danaan wax nii: na ngeen xam ni ñaar dafa am ca bokkut. Ñu ne ko Mbàkke ban ak man? Mu ni ak mbokk akuk bokk, ak mbokk akuk bokk. Daan ni mbokk mooy ñi nga bokkal ndey ak baay ak tàntaak umpaañ ak xeet yooyu, loolu nee na ak bokk la, ak mbokk la. Waaye ak bokk mooy ki nga bokkal pas-pas. Kon yow fii ba nga fi ñëwee, say bokki taalibe nga fi fekk ak say taalibe. Ñun Serigne Saliou moonu moom gu wér, bokku noog lenn. Moo tax ku nu ko gën a jige moomaale ñu. Mbàkke, ñoo ngi lay siyaar, kon dina ñaanal suñu borom defal la jàmm. Fekk nga fi jëmm yoo xam ne daal ñoom suñ doon ay jàmm, sa maama leen goreel. Moo tax kenn attanu leen, moom rek moo leen attan. Xajuñu ci biir kenn nit nag, ci biiram rek lañu xaj. Mbàkke, barab yi nga xam ne sëñ Saliou da koo moom day yaatu la, waaye benn da cee faw xuul bii ñu toog tey jii di Ndoka al Mubaarak nag. Daara ji ñun fi lan doore. Yaakaar naa ne nag ñi xam daara ji bari na, waaye man damay faral di wax ni ñi ma ko gën a xam bariwut nag. Daara ji man ñi ma ko gën a xam bariwut. Waaw, maa ko wax. Daaraa ngi nii joo xam ni sëñ Xaadim ñi ko njëkk a sanc daaree xabbaan lan bàyyee ko woon. Keroog ba leen fa Sëriñ Saliou Mbacke di jëlee, dañu leen: yéen ñii may tuxal dana leen wër ni ñu ci bari danoo am ngërëmal yàlla. Ma leen di yóbbu ci bërëb boo xam ni damaa bëgg mu saf yàlla, ma am fa yaakaar lool, bëgg ngeen dem fa nekkal ma fa. La ma leen di fayee nag, su ngeen demee ba sant ko, su ma fa dikkee dinaa leen ko wax. Gaañu ànd ak ñoom sëñ Saliou si ba ñuy dikk, nawet bi xonc jige si. Sëñ bi ni leen: ginnaaw nawet bi jege si ne ca bëgguma ngeen toogee loxoy neen, dem leen jàpp ndal ba nawet ba jeex ngeen doog a dem sanc Ndoka. Ndax Ndoka sëñ Saliou 81 la jot ci suuf si, woote ruuj bi 81, bëggoon koo sanc 82, mu sës ci nawet bi ban koy sanc, moo tax mu dugg ci biir 83. Nii la Ndoka demee. Keroog ñoom ban dikkee di ko sanc, sëñ bi ba mu dikkee nga xam ne ñu ngi ci sanc mu yees mi, sëñ bi dafa wax baat bu mat a bàyyi xel. Dani fii ma leen yëbal ngeen toog fi di neexut. Xam nga daara ji cosaanam mooy naqari. Waaw, loolu la yàlla dogal. Ba sëñ bi dikkee dañ leen sàllaaw de, daara ji fii ma leen teg neexut, waaye ku muñ nangu fee toog ëllëg lu ma sëriñ Tuubaa jox ma bokk ak yow. Ku muñ nangu fee toog ëllëg lu ma sëriñ Tuubaa jox ma bokk ak yow. Dal ni sàllaaw de, daara yëpp a baax, waaye fii dal ni daara Ndoka ji saa borom dama fee digg yaakaar joo xam ne bëgguma mu tas. Moo tax fu ko sëñ Iblaat musee dikk ak ngan ci daara yi suufu yi, fii la koy indi. Am na yoon woo xam ne bi sëñ Iblaat dikk, sëñ bi day taxaw ci fii léeg-léeg seen tul sore sore, daan ni sëñ Abdou daa mel ni dikk gudd, daal di duggaat. Keroog ñu doon segg kafe gi sax, sëñ bi doon tànn naan soo saafeek soo dëbbeeg sooy sotti ndox mi, noo koy seggee, noo koy ndàggee, ndax sëñ Abdou daa xam kafe.
Keroog ba sëñ Abdou Lahad dikkee ba sëñ bi ganale ko ba gan ga àgg, mu koy gunge ba taxaw fii ci buntu daara ji, donc yëpp dar leen. Sëñ bi dani ko ñoom de damaa bëgg nga ñaanal leen bërëb bi yaakaar yi kenn du fa tase. Damaa bëgg nga ñaan Mbàkke bërëb bi yaakaar yi kenn bu mu fa tase. Sëñ Abdou Lahad dani gees daan ni ko ba nga ko bëggee la ko saa borom def. Ba nga ko bëggee rek la ko saa borom def. Keroog ba mu fi indi ñoom sëñ Abdou Samad Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, ca dugal leen ci ñaareelu oto bi ñu topp ci moom. Keroog ban dikkee ba romb njàpp ndal gu ndaw gii, sëñ bi dafa fexe ba yebal ndaw daal di taxaw, daal ni soo àggee nag ma wool sëñ Bakke Ka ak sëñ Mut Si, ñoom ñu ngi fi, ñoom ku leen gis rek laaj leen. Daal ni leen soo àggee ne ndaw li nan ma dabu bala maa agsi ci daara ji, ñu dabu ko fii ci yoon wi. Ba ndikkee mu ne dama leen di indil ñoo xam ne kat seeni nawle leen yoo xam ni sëñ Tuubaa moo gërëmoon seeni maam. Ma leen di indi ci bërëb bi nga xam ne ku ma amul ci moom yaakaar du ma la fa andi, te sàllaaw de saa yaakaar du fa tasa ci kenn. Bëggoon suñu dikkee ngeen wéttalikoo leen, ndax li ma fiy jëmbat su saxee adduna ak àllaaxira di leen xéewlu ci xéewal ga ca du jeex. Keroog bi nga xam si ni mbéb gu rëy nekk na fii ci bunt bi, ñoom sëñ Ablaye Gueye mii ñëpp fàttaliku nan ko. Ñu soññee booba daara ji li fi nekk ci nit kenn xamul nu mu toll. Ñu soññee mbooloo mi dikk fii di julli ca mbéb gi, kenn gisul mu yànq, kenn gisul mu tàmbalee dee, kenn gisul mu def leen. Ba ñëpp dikkee di julli nga xam ne kenn gisutul ca mbedd ma, mbéb gi ni mbépp daanu. Ba mu daanoo fii toog na fi, génn fi tàngal menthe fraîche, gaa yëpp wër ko, mu ne ku ma jox bul màcc. Jox gaa yëpp ñu téye tàngal ji, mu ni téye ngeen yéen ñëpp, ñu ni waa xam naa ko li may def ci yéen, saa su ma téye ci yéen di ngeen xam li ma ci jublu. Booba teey ak dal ak xam li nga bëgg ak bañ a yàkkamti sa adduna, loolu dong la borom xel comme doon jàngale. Fii toog na fi woo Serigne Sam Mbacké Ndoka, boobu moo yor wàllum jàngale mi ci daara ji. Gaa ñi tëdd fii muy waxtaan keroog, maa ngi koy fàttali ko baax, keroog sëñ Saliou jotaay bépp ci sëñ Mandumbe Xabbaan la doon waxtaan. Keroog àgg na ci jotaay fii di wax ni li tax ndigal am solo de mooy sëñ Tuubaa mus naa fatu ci njaarim. Sëñ Saliou way wax nag daan ni ba mu fatoo fatu ba am diir, sëñ Mandumbe ñëw ci daara ja njaarim, daal di xool kër gi daan ni lii de suñ ko sàkkoon sàkkatu yu yees tàq balaa sëñ bee génn dana gërëm ñi ko def. Ànd koog mbooloom nee na sàkket ko ba kërum njaareem ga mat. Nee na sëñ Tuubaa génn ni ko jëf ji ku ko doon jëf, ñu ni ko sëñ Mandumbe, mu ne foogoon naa ko, woo leen ko ca ma ànd ak ñi mu ko doon jëfandikool. Nee na keroog bi sëñ Mandumbe dikkee da doon xalaat sëñ bi gërëm ko ak mbooloom mi mu àndal. Nee na sëñ bi di ko xool ni ko sëñ Mandumbe sa jëf ji kawe na jort, waaye tas ko def ko jal sàkket yu bees yi yu màgget yi fi nekkoon nga delloo ko fi. Sëñ Saliou ko nettali fii ci Njowaan gee. Waaw. Nee na ba sëñ Mandumbe tasee ba noppi delloo ca sàkket yu màgg yi dikk sëgg ay rankoñam di génn, sëñ Tuubaa ni ko Mandumbe, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko da ngay borom ngërëmal Yàlla, su may jàngale am xéemal fa di ko jaarale ci yow, waaye Yàlla gërëm na la ci jëf ji. Waaye na nga xam ne sàkket yu bees yi bi nga ko fiy def, sàkket yu màgg yi bi nga ko ciy delloo moo pay gi Yàlla, ndax gii coobare la woon ca ba nga ko ciy delloo ndigal la. Sëñ Saliou daal di noppi daal di na ngeen xam ne kon ku ndigal taxanaa ji soo jógee tabe. Fee mu ko doon waxtaane ba mu àgg nag ci guddi gi am genn gone gu fa tëdd di tuurum ndox, mbooloo maa ngi bari loolu, sëñ bi ne ci kurus gi. Gis nga fee sëñ bi daana yor ak sëñ Saliou rek a baax. Gis nga baax ba baax su doon jëmm la, jëmm ji saalix la, barke borom Tuuba, moo am yërmande, moo yiw. Sëñ Saliou képp ñun moo nu mat sëriñ, xam nga lu tax dañu koo mat. Gis nga liñ naan ay dongo yi gëmun ku dul sëñ Saliou, du ñun, mooma moo nu ko wan. Sëñ bi daana toog fee, wóor na sëñ Tuubaa yor satal ak weñam googu, su guddee muy làmb nii yaramu xale yi, kan moo kan la ci yaramam tàng. Mi ngi ak ay doom yu uute yoo xam ne ku tàng da lay pëkk pëkkal ndànk cap, daal lay xel ni ndox jox la ci doom yi, daal di xëy daal ni ca da leen di xàmmee nag, su xëy daal ni kii day doom yi ma ko joxoon waroon na koo jëlaat ndax yaram bi daa fanaanee tàng. Waaye fee ñu tëdd ne am ci gone goo xam seen daa nekk ci biir nelaw di tuur ndox, moo tax loolu ñëpp ci war a jàng. Ba muy tuur ndox sëñ bi fi tas sëñ Sam ni ko daa mel daa am gone guy defaru fee, ca fee muy defaroo fa la ñuy jànge xasida yi, ma bëggoon nga fëgg ko ndànk mu dem ci biir, waaye bul ko yëpp député de, ndax kuy nelaw loo def tayatoo. Ba muy niit laaf bi di dem nii, sëñ bi fett siwaat ko ni ko bul ko niit de, bul niit kanam gi, ndax damay bañ njàq niit kanam gi ba xam ne kan la xëy di ko xoole. Daal ni ko niital fi tooy rek, saa soo ko xamee pëkk pëkkal ko ndànk delloo ko ca yaayaa ba, daal ni ko ca sëttal ma foofu suuf suñ xëyee suy fi ndox. Kii moo am sutura. Ci at yu néewam, ci at yu néewam sëñ Saliou la mel ni baayam, fop laxasaayam di jëf musul ba di sampi daaraaka yar si xaara raw supti jaara bu toogee jal ba door a woote. Gaa yi woo ngi ni di door a woote ca ñam jëboote ngir bëgg a téete tegtali sëñ ba, jël responsabilité am, jox leen ma ndaw ñi ma def ca ndaw ñi la woon ca mag ña doonoon sëriñ ba. Moo tax lim teg ca loolu lum nëbbatoo la, ku weddi xoole lim def ci ñim ba. Sëñ Saliou ëpp lu mokkal alxuraan ci kaw suuf, ah fi suxuraan yu làqirit waan boroomi kiimaan am na ci ñim ba, ñu làqi xam-xam mbooleem lu nit xam te manqué wunu ngëm am na ci ñim ba, waaye ñim yar nag ñu dooni kaang ñëpp di jàmbaar. Sëñ Saliou rek moo am kaang moo xam seen day mokk alxuraan, jàng xam-xam ba jàng Cheikhou Khalil nga fekk ko mu yor café di wër di ko ambulant. Ah, ku dul Serigne Saliou sam kaang du ko def. Xam nga lu tax?
Sëñ Sooy bu nee ne sëñ Saliou comme noppi ci yow day boole Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mandumbe ci sa jëmm, nga am xam-xam ak mbaax ak teddu sëñ ma sëñ ma sam kii sëñ Mbàkke Buso ba noppi am ak nangu akuk oyof akuk taalibe ci Cheikh Ibrahima Fall, ñaar yëpp lay boole ci nit ki. Moo tax keroog ba mu seetee sëñ Blaat bay dem, sëñ Blaat di ko xool ba ci yàgg daan ni kii la sëñ Tuubaa doon wax. Daan ni sëñ Tuubaa ki mu doon wax mooy koo xam ne su ne ñokket di dem du soox. Gaa ñuy xool tànk yi ñoom sëñ Modou Mamoun Niang mu ni waxuma sooxi tànk de, koo xam se ni tànkum ndeyjooram bi sariya du ko jam, bu càmmoñam bi aqiiqa di ko jam, mu ni ñokket benn du ko ci jéppi. Sëñ Saliou mooy koo xam ne sariya jamu ko, aqiiqa jamu ko. Ñun ñii ñoo ko deseel, deselu ci kenn. Xam nga wolof day wax ni ku màgg di nga gërëm mbaa nga xalab. Ñun ñii ñëpp kenn ku ne xam ne ay borom yi xel lan, kenn xalabu ci, ñun ñëpp a gërëm. Barke borom Touba. Te sëñ Saliou rek moo boole ay junni yar leen, kenn soxlawu ci sa cërum morom. Fi mu ne gondante bi nekk ko sol dara ak ko sol lu tilim ak ku solul lu baax a ci yem, kenn soxlawu ci sa cërum morom. Barke borom Touba. Su ma ku ma noppi ci yow, sëñ Saliou toog na fii di fi séddale aw ñam, booba gobar jaasi bu tara fi am. Saal gay ndeysaan keroog dafa xaw a ragal sëñ ba sëñ bi mu wootee nanguute ñëw. Sëñ bi ndeysaan ñoom jonn ñii keroog lañ njëkk a naan kanet ci kaw suuf ndeysaan, bis boobu laa njëkk a gis kanet ak pot boobu ñuy wax peps. Daañu xiif ba su sëñ bi wootee mënuñoo jóg. Sëñ bi dikk daal ni dama leen a fàggule ay ñu ànd ak ay naanu, maa koy ci baateel saa bopp. Gaa yi def fii ay kuréel, dama ko fàtte mukk, mu teg fee bank bi. Waaye Serigne Saliou bokk na ci li ko gën a neex ci kaw suuf mooy ay nit toog mu leen di jox aw ñam ñuy lekk mu leen di xool, wala ay gone mu jox leen ay xéewal ñuy fox mu leen di xool. Gone yi sun musaane lekk ba noppi regg noonu di fo di bëri noonu, day xool ba ci àgg mu ni yàllaa xarañ. Gis nga gone gee, gone mbaakol mbaakol la, kee kajoor kajoor la, kee bawal bawal la. Ñu ne ko Mbàkke noo ko xamee? Mu ni xoolal kee suy fo danaan ali fas, kee rek dina tëf rey naa ko. Kële nag moom nee na day toog di tëgg tëng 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 tëng. Nee na am na ci ñoom koo xam ne yàlla day waajal ci moom kilifteef, lu gone yi def tàgg ko. Saay tey nu nuy fowe ak nu nuy doxe, yooyu yëpp da koy ràññeetle. Moo tax sëñ Saliou mooy cheikhul murabbi bi. Moo tax su ma déggee gars yi naan ay danoo marak, nan wér di lii ak nan naan lekk, yooyu yëpp du solution bi. Borom ndookaay mooy solution bi. Barke borom Touba. Yoonu murid suñu bëggoon yëfi gaaw, sëñ Saliou la ñuy jàng ba mokkal ko. Xool ko sëñ Saliou dani sàllaaw mbaa du ngeen dem di lambi leneen mbaa ngeen koy wër. Loolu nag wax ju ma ñor la. Dan ni yoon yi ma leen teg ak lii ma leen nampatal, su ngeen ko fi bàyyee di seeti lu ko gën a wér, lu ko gën a lënt ngeen di dajal, waaye kenn ci yéen du dajeg lu ko gën a wér. Dan ni xanaa yéen ñëpp xam ngeen ne doom ju nekk weenu ndeyam a gën ci moom. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ni may seen ndey, namp leen ci sama ween wii, ndax ku ko fi bàyyi lu ko gën a lënt ngay dajal. Xanaa kii moo wér ay mbir. Dan ni yoon wu ma jëmit xam naa ko, làmbatuuma ko, ku ma bokkal bàyyi naaw nga ma ci. Yoon wu ma jëm man sëñ Saliou, yoon wu ma xam la ca ku ma bokkal bàyyi naaw nga ma ci. Daal ni sariya ak aqiiqa ak bés fa sëñ Tuubaa tegoon tànkam, Saliou Mbàkke mi wàcc ko xasab. Saliou Mbàkke Cheikhul Khadim fa mu tegoon tànkam ba, Saliou mi wàcc ci xasab. Gis nga gars yi ban toogee fii mu ci baate ba noppi, gaa ñi lekk ba suur mu teg fee ñëwaan gi di woote. Gaa ñi toog mu woo génn kilifa, xam naa ko Mbàkke la sant. Daal ni ko ñoom de dama bëgg nga wóol ma leen ñu tàmbali waxtaan bi. Kilifa ga daal ni ko ñoom de li sariya ay bañ lan def, danoo lekk lépp. Keroog sëñ bi dañu ko waa ji ñoom kat ba ko sariya di wax ñoom bokkuñu ci woon ndax danoo xiif muñ ko. Ñoom ba sariya naan lekk lépp ñoom bokkuñu ci woon ndax ñoom dañoo xiif muñ ko. Waaye ndookaa gii ku ko xamoon bu njëkk xam ne daana teg fee ak ŋàppum ndox gaañi rang sara piru yuru mara garaaw ku sëgg tuuti ñu door la xiir nga siggi. Suñ demee ba ginnaaw tàkkusaan ñu teg fee laaxu bettuwal bi, sëñ bi daal ni gone yee tax xaw leen a damm dëgg bi sàbb ñu def ci tuuti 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 ki ak gone gu dëkk Dakar xam naa turam digg fii nii di gaaruwaali sëñ bi. Xanaa xam ne sëñ bi teg na fii sax ab añam ak gone jaar fee ca ginnaaw lekk tegg tegg kii. Waaye sëñ bi di lijjanti lijjanti ba xam kan ak kan la, daal leen di woo. Sëñ Saliou rek a baax, daal di jël añ ba la ca des daal leen ko jox, daal leen sàllaaw de lii maa leen ko neexale, dama leen a bëggoon a jox tegaay yi ci digg ba, waaye daan ko no ginnaaw. Genn gone gi xam ne sëñ bi xam ne ko, maan ko Mbàkke wax nu dara rek, li xew xam nga ko, wax nu dara rek. Ah barke sëñ Tuubaa, xoolal gii mbaax. Yéen a ngi dégg kii loo waaye sawaay Mbàkke loo, Mbàkke loo daa yor ay lëgëm, xam naa di ngeen ko wax su ma jàppee, daa yor ay lëgëm di leen yar fii ci biir kees gi. Moo tax sëñ Saliou rek a baax. Léegi ne fi doon lëg rëy am ci gu góor gu mag goo xam ne nag sëñ bi daa mel da koo xaw a ragal, ndax lëg gi su sëñ bi wér di ginnaaw tàkkusaan waxtu wi day jekkee daw ba ci sëñ bi mu firéew. Sëñ bi ni waa ji ñoom ñi kuréel moom, ñu ne ko xanaa Mbàkke loo. Sëñ bi woo ko ni ko ñoom de xaw ma beneen bis, waaye tey moom dama mën a fanaan ak ñoom ci kees gi, dañuy génn rek maa fanaane jàpp ndal.
Saa yi ci baax gi daan ko am Mbàkke, kon yaakaar naa ne yow yaay génn de, ndax léegi yu jigéen ñi danoo gas te jàpp naa ni dañuy jur ca soo leen génnee mën nañoo réeroo ak seen i doom. Sëñ bi ni ko kon dépp naa def, man mii maa war a fanaani jàpp ndal. Keroog noonu la demee jàpp ndal. Kéemaan gu Yàlla wàcce nga am, yaa raw ñi xam Yàlla ci jaam. Sëñ Saliou am yaay yoneen ba nee ma naam am yow da ngay Xaadim Rasul. Man lottu naa ci xam lu la mbaa xam la mbaa te xam le la, sa tur wi daal Saliou la ngay doomi Xaadim Rasul. Yaa dëkke jaamu Yàlla buur sellal gërëwee gépp góor borom xel comme foo mën a jublu ñëpp buur wut si la ngir Xaadim Rasul. Waaye suñ ñëwee xoolal ngay faji aajoy fegi tiis di jox ñu lotti ñeeg ñi riis. Sëñ Saliou doo génn nit ca doo ko siis say wax di Xaadim Rasul. Ku ñëw ci moom mu fonk la, yaatal la, ber la, bernde la, te loo ko wax mu déglu la, digal la ngir Xaadim Rasul. Ba tax gone gi jaaroon fii naan cey sëñ Fallu Mbàkke di dégg naa daaram yi ni neexa woon dañuy añ di reer. Xam nga booba gobar jaay si fem sëñ bi mel ni ku ko déggu rek, su féetee nii sëñ bi féetale nee kanam, su féetee nii sëñ bi féetale nii. Gone gi naan moom kay dañuy añ di reer, ñoom moom duñ lekk benn waxtu te ceeb la ñuy lekk nag. Waaw, kooku de moom du moroomu gaay yi. Sëñ bi ni gees ni ko neel fopp, du seen morom foofu, neel fopp, delluwaat ci kurus gi. Ci timis gi ba mu wootee di waxtaan daan ni sàllaaw de da ngeen a xamut daara ji de daara gën na koo neex, waaye su ma neexoon mu mel ni ndarug sëñ Tuubaa ga, ndar ga wóor na sëñ Tuubaa fii la ko wax, su ma neexoon daara ji mel ni ndarug sëñ Tuubaa ga, waaye dama bëgg ngeen barkeelu ca xumaag ga. Xam nga xumaag daa métti woon, daan ni su ngeen muñee xumaag ga nag ba génn fi, fu ngeen dem gën fa.
Mu ne jëf bi dafa xaw a ne delluwaat ci baaju ndookaa rek ci xeetu cosaan yooyu noonu.
Waaw.
Pour gën ko kii sëñ bi ñu tënk.
Effectivement, dégg nga, su ngeen muñee métti woowee, su ngeen fa jógee fu ngeen dem gën fa. Daan ni nag jël loxo ba teg ci bopp bi, daan ni sàllaaw bi jaww bii ngeen di gis de lu muy gën a bari weex rek daara yi gën a neex. Waaye xam ngeen ne ba ngeen demee xel comme daara yi gën naa neex. Keroog ba sëñ Modou dem taxawee fii, sëñ bi daan ni daara yi de ci kanam tuuti damaa bëgg ngeen di añee ceeb bis bu set. Sëñ ma dem dañu bërëb ni ko Mbàkke, ah da ngaa baax ak sa yërmande ji, waaye xam naa ne loolu yaakaaru man dina musa nekk. Booba daara ji neexut. Ah waaye yéen ñëpp xam ngeen ni kenn ku ci nekk barke sëñ Tuubaa su woote waatoon da ngay dikk daj la nga doon daj lu ko raw, ndax kenn ku ne fay na la ba wis la. Ak noo dimbali, ak noo sagal. Kenn ku ci nekk waxuma dara, waaye suñ lay publicité seen kër rek di la présenté, kii mooy diw, mooy sunu rakk wala mooy sama doom, moom la sëñ Saliou yaroon rek nga siggi ca saasa. Loolu rek mënuñu koo fay sëñ Saliou. Waxuma la dara, waaye baaraamam bu tedd boobee mu jëloon kenn ku nekk ñun. Xanaa xamu ne ñun sëñ Saliou dañoo marqué, ñun duñu ay civil de. Kenn ku ci nekk baaraam bi la jël teg ko ci sa jëbi, bind li muy bind. Am ñoo xam ne seen digg ginnaaw yi, am yoo xam ne seen dënn yi. Barke borom Touba. Moo tax am na benn silmaxa boo xam seen ni côté Njaasaan gee la nekk, moom su lay seetal da ngay dikk rek jël loxo bi nii nga nuyu ko mu téye ko daal di lay wax say mbir. Ñaari donga dem fay seetlu ban dikkee seen fulla dikk jox ko loxo daal ni ko dañuy seetlu. Silmaxa bi kenn ku ne da laa téye ni la yow leer gi ball ci sa dënn, sa jëbi di wal ci sa dënn bi moo tax gisuma la, ndax damaa gis sa jëbi ñu bind ci ko su ko tasqiini bi hasaabu saarat wali xutta faydan ahjalal bahra wal fulka. Xanaa gisoo leen ndookaa lu mën a xew ca dongo yi. Xanaa xamal loolu ci sëñ Saliou la woon. Sëñ bi sax nit daana doon ko njaxlaf nii mu naan la xanaa da ngaa naan ca baajum ndookaa ba yee. Loolu xista la de. Sëñ Blaat bi fu mujjee fii andi ñaan gi, sëñ bi saa su ñaanee rek sëñ bi ni ko Mbàkke loo ñaan doyut, muy gën a ñaan rek di tifli. Ba noppee sëñ Saliou ci yéene ji mu koy séddalee. Xam nga booba nag ndookaa daa bari woon ay daxara nag, waaw bari woon nay dàbb de. Say sëñ bi bëgg a séddale saafara si, séddale bi tëj tëj. Sëñ bi daal ni dim leen ngeen yéeral ma baaj ba ndox ma sell na. Ñu dem xool ko dikk, ah daal ni ko waaw baaj ba day mel na ni sell na. Mu ne ndox ma bari na, ñu ne ko waaw. Mu jóg daal ni bisimilah jiitu, ñu dikk ci baaj mu ni sotti leen ko ci ba faaw ko ci naanate muy sa barkeelu. Sotti leen ko ci ba faaw ko ci naanate rek baaj bi doon sa barkeelu. Gars yi koo amati Pastef mbaa nga bëgg lu baax rek foo dem ñu daal ni la xanaa da ngaa naan te baajum ndookaa ba. Ah sëñ bi xawma la daal daan bind, waaye sëñ Moussa ne yow kees gii daanaa gis mu àgg suuf capp nii, daal di am lu mu bind ci bunt bii, su dee ba ci bunt bee bind ko. Xanaa xamoon it sëñ bi ci mujj gi la, waaye am na jamono joo xam seen nii daanaka du fanaan jenn daara judul njàpp ndal ca léeg-léeg sax lay doon. Lagan gii su fa demee su sëlmalee timis fii lay fanaan si. Kees gee moo tuddoon jàmm gën. Fii nag moom lu ne xew na fi, fi la joxe woon mbuum ma Abdoulaye Ndiaye Sambe. Xam nga sëñ bi daan bañ jottalee, su dikkee di ataaya di xelli noonu daa bëgg comme jox nga téye, waaye bëggu laa jox ngay jottalee. Abdoulaye Ndiaye Sambe rek dikk sës ci buuxante ba toog ci kanam sëñ bi, kaas buñ ko jox mu jottalee, kaas buñ ko jox mu jottalee. Sëñ bi jege ni ñëpp naan nan, mu ne ko xanaa man, sëñ bi ni ko soo jottali wutoon mu mat, waaye mbuum mi nga moom sottil ko ko suukaral ko.
Kon daara ju ëpp ji taarix man xawma ko man, barke borom Touba. Daara ji waxuma la sax seeni, waaye seeni nag sax danoo ràññee ko woon. Seeni nag, barke borom Touba. Am na nag wu fi nekkoon wu tudd Cheikh Fall, yéen a ngi doon dégg turam, da ko weex wu rafet la woon. Soo ko doon tàcc soo nee wuy Cheikh Fall mu tàmbali di doose. Am na nag wu fi nekkoon wu tudd Ndimbal, séeréer si xam naa dinañ ko xam. Ndimbal daa yéeme woon ba su mu sànna naan ñi bàyyi daaw de yàdd daan nag bi nee na moroomam yëpp moo leen man donte gone la. Ah, kul mbuuj nekk fii, kër is, kër daali, kër joom, kër jomaay. Oh, ah, doom bay daw de yàdd la way juróom ak a yàgg a baax. Su mu sànna naan ñi rek mu daan ne nag bi nee na benn moroomam du ko man donte gone la. Fee ca teenu mbay juuf ba gaa yi daanan mar bay rooti kun mbuuj di naan. Ay sëñ Saliou ne woon na leen li fi nekk su ngeen ko gëmee fu ngeen dem gën fa, waaye gaa yi ko muñoo na ngi nii. Kon sëñ Xaadim, sa daara jaa ngi nii, sa gaa yaa ngi nii. Gaa yi nag li may daane la mooy ñu góorgóorluwaat ci daara yi ak ci sëriñ bi. Gis nga léeg-léeg nga gis dongo bu bari ay jafe-jafe. Waaw, gis nga léeg-léeg nga gis dongo bu bari ay jafe-jafe yi àdduna, te xam nga lu koy teg, daa gëj fa mu doon wute ngërëmal Yàlla. Barke borom Touba. Gis nga gëj fa nga doon wute ngërëmal Yàlla lim lay xañ, dem leen ngeen laaj ko Seydina. Waaw, kon mbokk yi xam naa ne daanaka dañuy wàcce kàddu yi, waaye ci liñ bëggoon a daanele mooy rek.
Soññal waa tund wi rek. Waa tund wi rek.
Waaw, kon su ko defee ci li ñuy daaneel mooy mbokki taalibe yi ñu bàyyiwaat jotaay bi sëñ bàyyi xel jotaay bi sëñ Xaadim mi fi toog nii mu def ñu def ko. Day mel ni moom wane na aw yoon. Addi ji ñu laaj it bu mu leen jaaxal, gaa ñi leen ci jublu jiit ñu xam ñu bëgg woon sëñ Xaadim rek ni ko fii lu la fi war noonu la nu ware ca bërëb bi, lu fi jag ñun ñi la war a jagal. Sëñ Xaadim mii xam naa ko bu baax, daanaa ko fekk Husnul Maab. Fii nu sëriñ bi jaarale foofee dong la jaar. Daara ji gis nga gaa yi xam na ni gis nga néeg bële ci koñ bee moo doonoon néegub sëñ Jiili ak sëñ Murtalaam sëñ Saliou mii. Fee lañ daan génn takk seen der yi jaar nii ànd ak ñoom sëñ Baara Jaxate ak ñoom sëñ Fallu Mbàkke Atiix ak gaa yooyu dem xëyi. Kon daara ji moom miin nañu baax ñi, waaye gaa yi soo gisee ñuy laaj nii addiye ak li lépp dañoo bëgg a wan sëñ Xaadim ni ko barab bii fas yéene wun la koo bàyyee ca doxin wi dañ la koy wan ca sa kanam ba nga xam ni fii fas yéene nañu bala muy yàgg nu bërëb mel mu mel ko. Ndax nag barab bii ku ne war na fee def, ku ne war na fee daj, ku ne war na fee jëf, waaye rawatu ne ñi fi nekkoon di fi sàkku ngërëmal Yàlla ba am ko. Moo tax nag may daaneel sama kàddu, yéen gaa yi nga xam ne nag yéen a doon sàkku ngërëmal Yàlla ci bërëb bii ak yu mel ni bërëb yii, ah, ñu bàyyiwaat xel bërëb bi di fi ñëw. Am na benn dongo boo xam ne dongo bu siiw la, su ma tuddoon turam ngeen xam ko. Gis nga ba mu tukkee di yóotu addiya, waaye ak xéewal jafe ko lool, mu koy yóotu mu jafe lool. Ba mu dikki ci sëñ bi di ko siyaar si jóge réew ma ni ko Mbàkke de am nañ fa bërëb yi baax, waaye li ñuy naan ak li ñuy dajale ngir mu dajalu jafe la. Ba mu noppee sëñ bi dañu ko xanaa fa nga doon wute ngërëmal Yàlla da nga faa gëj. Loolu la ko sëñ bi wax, xanaa fa nga doon wute ngërëmal Yàlla da nga faa gëj. Mu daal ni ko waaw Mbàkke, keroog ba ma fa génnee sëñ bi ni ko bari na lu ngeen di yóotu du ngeen ci jot, ak tawat yu ngeen di faj ca du faju, li ko waral mooy fa ngeen doon wute ngërëmal Yàlla rek ngeen gëj. Kon bërëb yii kum mën a doon war ngaa fexe ba di fa bañ a gëj. Soo mënul di fi dikk sa dikko bopp it yu mel nii suñu koy woote nga fexe ba ñëw, suñuy woote nga ñëw, suñuy laaj nga jëf. Beneen bi ci des nag mooy daara ji ñu xam ni jëwriñ yi ñu ngi koy wax, nee nañu sëñ Xaadim suñ ci amee sa ndigal, ñoom nee nañ suñ ci amee sa ndigal bala muy yàgg li ñuy tàmbali mooy tàmbale yeesal wanag yi. Suñu yeesalee wanag yi ba nga xam seen nii gis nañu lii kat mënta ñàkk, suñu noppee lu mu ci mën a doon du ñu def lenn loo xam dinañ ci jiwoo ak yow. Fan tegoon suñu kilifa yi jiitu dong fan lañ la fas yéenee teg, jiital la di la déglu, ndax xam nañ ni sëñ Saliou la mu waxoon rek ndigal moom comme taxanaa ji soo jógee dabe. Waaye sëñ Xaadim ay murit a ngi nii yoo xam ne daal dara ñorul leen lu dul sëñ Saliou, bëgguñu leen lu dul moom, sàkkuwuñu leen lu dul ngërëmam. Ñoom nee nañu it barab bii fas yéene na koo ànd ak yow ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Loolee nag luñ ci def lu nekk dana dikk waxtaan ceeg yow ba nga ànd ci ak ñoom ñu def ko, ndax duñu jiwoo lenn ci ndigal, ndax ñoom ñii ci ndigal leen leen yar ba toll nii. Li may daanele samay kàddu nag mbokki taalibe nga xam ne fii daara ji daa am sécurité. Gi nga daara ji, daara ju am sécurité ngi nii, maa leen ko wax, laaj leen ko duwaañ ba nag. Am na loo xam ne du waxi rajo, waaye laaj leen ko duwaañ ba, man du ma xuus ci lépp. Waaye fii nit génn na fi mars 36 bu am solo, téye ko lam njëkk ko sox ca kaw la jëm.
Waaye ba mu wengalee ngir jëmee ko ci nit ki may waaji wax, xam naa di ngeen ko xam, du ma tudd turam. Ba tey jii nii bal tàkkut, dara dalu ko. Ba noppee sëñ bi dañuy sàllaaw foofeeree lu fa waay sàkku am ko ca kenn du fa loroo. Muy daaray Ndoka al Mubarak. Sëñ Saliou dikk na fii woo sëriñ Sam Mbakke Ndoka, daan ni ko ana gaaye ña nga fa? Mu ni ko waa Mbakke ña nga fa. Mu ni ko nan sant ca rafet njort ca xam ni foofee ku ma am ci moom yaakaar laa fay yóbbu, ca yaakaar yi kenn du fa tase. Waa sëñ bi, fu yaakaar dul tase, ku fa Yàlla boole noo war a def? Kon nag gars yi, sëñ Cheikh Touba, ñoo ngi leen di siyaar. Ñun nag dañoo ànd ak waa Daaru Tanzil, mooy ñi nga xam ni ban fi jógee ci wàllum Ndoka yéen a fi ñëw, ànd koog jëwriñ sëñ Jili Sekk mii ak sëñ Abdoulahi Gaye ak sëriñ Ousseynou Jonn ak ñin ko àndal ñëpp. Su ma limee mën naa am mu gudd. Ñun naka jekk bis bii moom dañ fi daa ñëw, donte sax fukki nit lañu toggaale suñu xéewal ñëw. Garab gii lañ daan yenn. Ñun niñ daan def mooy su ndikkee dañuy wéeru ci garab gi, defar suñuy café, suñuy yëpp, añ, toog di fàttaliku rek ba ngay jaar ci buntu beeg ba ngay jaar ci mbedd meeg nangam, ba ker gi sedd ñu ñaan dem, su déwee nañ ñëwaat. Kon loolee suñ koy def ba Yàlla def ñu dikk ba ànd koog yéen, day mel ni kon ñaan gu nangu la. Bërëb ba ngi nii boo xam seen nag mook asamaan si ñoo yem, jarul àndul ma xool bala ngaa tiin sax gis. Kon ñun ñëpp a xaj ci bërëb bi, nañ leen fi xaj-xaj loo ca bokk ndey ca bokk baay, ca xam ni sëñ Saliou lim mujj a dénkaane ñëpp di ko dégg mooy nekk benn, nekk benn. Barke Sëriñ Tuubaa, suñu nekkee benn, kenn ku nekk sa bopp sa morom gënal la ko, ñu yéenante jàmm ca rafet njort suñu biir. Damay faral di wax ni léeg-léeg am na benn tawat bu dal dongoy sëñ Saliou yi. Nee leen ma mooy ban? Suñu génnee nit ñi di leen yaakaar ak di leen yëkkate ak di leen dara jaal, te ñoom suñu dajee ci seen biir di ko xañante. Lu garaaw la nag. Léeg-léeg nga gis koo xam su gisee koy ñaan sax daan ni say kii kañ la fi doon mën a ñaan, kii doon suqil diw daaw suqi, yow kooku romb na foofu léegi sëñ bi. Ah, kon nañ leen rafetal te njort, nan jàpp ni li gën lépp ci suñu biir la nekk. Jàppalante, dimbalante, yéenante, yëkkatante, te xam ne barki Sëñ Tuubaa suñu nekkee benn duñu diis, dañuy woyof toll ci suñu kanamu kilifa yi. Kon Yàlla na nu suñu borom defal teraanga, defal nu tawfiix. Waxtaan wi xaw naa gudd tuuti, waaye bokk yi nga xam ne ay bokki dëkkandoo lan ñoom tamit te dëkk ci tund wi, bàyyi seen itte yëpp ñëw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant. Daanan dem ndoo yéen gii di fekk sëñ Mbàkke Ndooy. Sëñ Mbàkke Ndooy ëppaloon na 100 at. Ndeysaan soo fa musaane dem nii, day jël mbiskin mi, jël ndox wis ko ci ba mu nooy, mu nëq jox la. Daan ni man sëñ Mbàkke Ndooy wax na ma loo xam ne ci laa xamee ni sëñ Saliou way sëñ Tuubaa. Dem naa fa mu daan ni fii daanaa fi yenoo ay say jalambaan di ko yóbbul sëñ Tuubaa njariñ, waaye la ma doon yëg ci sëñ Tuubaa ak di ko ci gis ci sëñ Saliou mi rek laa koy gis. Am na benn séeréer bu dëkkoon fii ca daa faj fii ci ginnaaw, nu mu tuddati waay, sëñ Adama Sarr, xam ngeen ko. Adama Sarr daaray la gën la njëkk a fekk sëñ Saliou. Adama Sarr keroog ba mu dikkee sëñ bi génn ci jàkkee, ñu dikk nuyoo ko ni ko kii de am ñaankat la bu mën a ñaan, Mbàkke day ñaanal dongo yi di leen taxaw ca du fayee ko dara, ñu bëggoon nga ñaanal ko. Keroog ba ko sëñ bi joxee loxo daan ni ko noo tudd, mu ni ko Adama Sarr, mu ni ko lan ak lan ngay faj, mënut ta wax. Te Adama Sarr dana daan téye rek di wax say mbir. Ba mu noppee ba dugg ci biir, sëñ bi daan ni bàyyi leen ba mu dal ngeen andi ko. Billaahi booba sëñ Abdu Lahat a ngi fi, gaa yu bare ngi fi, waaye day xool sëñ Saliou ba ci àgg mu ni kii dee xawma ko mu doon, waaye kenn mënatu ko kilifa, ndax bi ma ko joxee loxo mboolem li ma doon yëg ak di ko gis gisatuma ko bi ma joxee loxo. Adama Sarr ko wax fii ci Lagan, ca moo toog fii ci Ndokaan nettali ko. Alaaji Is fii lañ ko daa fekk, waaw fii lañ daan fekk Daali Njaay, Baye Mbassa joom jomaay fàtte guma de. Am na kër gu daan wax fii kër Sall Diop, waaye am na génn góor goo xam seen ndeysaan, oh Ndoka Sarr, góor gën di wax sëñ Mbàkke Sarr, góor gu yi woon ca baax, koo xam da doon wax sëñ Saliou naan ko suuf si ma la jox damaa bëgg su ma faatoo ñu suul ma ci cat li, soo léegee suuf si seede ne joxoon naa la ko. Moo tax gis nga fii lañ ko de. Ah, kan mooy doomi Adama Sarr? Ah waaw, kon ñoom dinañ xam li may wax. Ah, kenn nee na doomi sëñ Adama Sarr la. Ah, sëñ Mbàkke Ndoy, kër Baye Mbassa fii ci penku bi. Ah, am na fi góor goo xam se ni moom xam na kan mooy Serigne Saliou, mooy kii xur wi Amanda. Ah, Alaaji Amanda, góor gu guddoon fan la moom tamit. Man dem naa fa nuyu ko, mu daan ni ma ah yéen de xawma ko amul sëriñ bu mat sëriñ, waaye yéen am ngeen ko. Ma ne ko foo ko teg? Mu ni ma suufu Ndoka bii seen waa ji doo nga fi mën a dëkk, dëkkal fi aw nit te kenn loru wu ci. Te wax na dëgg, Ndoka daa garaawoon de. Ndoka gii barki sëñ Tuubaa ay oto dañ daan riir nii nga leen di may ñu jàll, dootoo leen gis. Da ngay gis nii ab séb bu naan lii ku ko fi taal ak nangam nangam, jékki-jékki dootoo ko gis. Man toog naa fii ci penk bi ci wetu Dakar gi di sàmm, Xaw ma kan moo ma andil te laax ba di ma andil sama añ nii. Ma gis lu mat 500 gileem yoo xam niñ toll. Ma naan ko saa yow gileem yi ragaloo leen, ma naan ma ani gileem yi gisu leen. Ca man maa ngi ko gis jëran barke borom Tuubaa. Lu yéeme am na fi génn guy gu doon wax guy garage fii. Dara woon na nag. Yéen séeréer yi xam ngeen li ma leen di wax. Sëñ bi daana wax ni fii ci kii bii waxtu sàngam di leen ko mayto ba ma noppi fi. Moo tax fii suufus Ndoka si sëñ Saliou képp moo ñemee jël lu ëpp 300 nit di leen fi fanaanal. Laa lay wax ni ca rëkk am na fi ñaar ñu demoon ci taatu Dakar di sàmm, teg seenub añ bay waaja añ, ñaari ponkal yu weex tal dikk ni cëpp seen kanam ni dañ leen di ñaan laax.
Duwaañi mu jeex saay.
Kon fii lu ne am na fi, waaye kenn dong nu doon dimbali mooy Seydina Serigne Saliou Mbacké. Kon yàlla nu sun borom boole dimbali, defal ñu tawféex. Duwaañ yooyu ngeen di wax moom la ca xew xam ngeen ko, am na loo xam di waxi rajo, waaye daal am na ci loo xam ni moom ba mu amee fii telli telli jagri xam ngeen Cheikh Mbacke tañ ko daan wax Cheikh Mbacke tam jiite woon Daaru Alim, ah ka yoroon fital ga moo tee mu faatu de. Ba ko mel ne ponkal ci gaa yi xam ngeen ki may wax, yëkkatee ba ci kaw dóor ci suuf xàcc, Cheikh Mbacke tëdd ci kawam ni ko soo ko naree faat faat ma. Sëñ Moussa Saliou sa wayjur wa keroog Mercedes bi nga xam ne moo doon wàllu si fi di fay si coow li, keroog ba mu ko drapé fii daanaka jigéen na am nawet ba mu jeex drapé ba diñu ba mu agsee daa dikk rek ni li ma fii dégg lu mu doon. Keroog situation bi su du toon ak sëñ Moussa Saliou barke borom Tuubaa bakkan rek. Kon ndookaa gi lu ne xew na fi, waaye teewul Serigne Saliou di ko sellal ak di ko seddal ak di ko rafetal. Sëñ Saliou daal mooy koo xam ne penkoom ak sowoom, biiram ak biteem lépp a set, lépp a rafet. Ak bokk jamu ko, yéen séeréer si dëkk fii yéen a ngi nii, ak islam jamu ko, ak taaliba jamu ko, ak kilifteef jamu ko, baax a xotti baax daal borom xel comme moo ko def. Kon gaa yi ndookaa ngi nii, daara jaa ngi nii, sëñ Xaadima ngi nii, ñoo ngi moom ba faaw rek liggéey liggéey bi ca matale ko ànd koog moom. Yàlla nañ ci làq ndimbal ak ngërëm ak tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.